El Hadj, gannaaw ba mu la fayee, nuyu téléspectateurs yi ak suñu mbokk internet yi. Effectivement, ci jamono ji weeru koor, loolu nag tradition bu yàgg la ci jamonoy Cheikh Ibra ba léegi ñu koy jëmmal. Mu nekk nag loo xamante ne lu am solo la. Kii di Serigne Dame Soda mi nga xamante ni bokk ci pôle communication xalif général des Baye Fall, gën ñëwaat ci solos lii nga xamante ne mooy berneel ñi koy jagleel ci weeru koor wi. Mën nañu seetaan élément bi te ñëwaat.
Di dolli rek di indi ab soññee bu baax a baax liggéey bi nu toll muy fàttali, ndax loolu sunu borom moo ko digle, rawatina bu nu tolloo si liggéey Sëñ Tuubaa, muy ndigal loo xam ne kër Sëñ Tuubaa la bàyyi ko ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di ndigal lu togg ndogu yi. Kenn ku ne xam ne ndigal lu jóge woon kër Sëñ Touba si Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñëw si sunu jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall, ba taxawu ba Yàlla dogal mu jaxasoog boromam, mu bàyyi woon ko ab taawam mu Cheikh Modou Moustapha Fall, mu ànd ko njabootu Cheikh Fall gépp, muy dox di dox di dox ba agsi tey si sunu jàmbaar ji di Sëriñ Amdi Khady Fall. Yàlla na Yàlla yàggal ko te wéral ko. Sëriñ bi tànnoon nun ñëw fii si nga xam ne mooy kër maam Cheikh Fall si Jannatu Mahwa, fii nga xam ne fi la rakkam baax ji nga xam moom la wuutu wàccee woon ab liggéeyam, ñu taxaw fi liggéey bi. Ngeen gis ni njabootu Cheikh Fall gépp a ngi fi, muy sët yi ak sëtaat yi ak doom yi ak taalibe yi, seex si ñëpp ànd wuy si Sëriñ Khady Fall fii, ñuy taxawu liggéey boobu. Boo fi ñëwee di nga xam ni liggéey bi naan tànk liggéey bu Cheikh Fall amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, ndax li bi fu ko Sëriñ Amdi Khady fekk jëlee na ko fa, yóbbu ko fu sore sore sore, waaye ànd ko ak njaboot gi yëpp nag. Boo duggee si waañ mi ni ngeen ko defee, gis ngeen liggéey bi fi mu toll, jóge na si 33 cin di 100 cin. Loola ab yokk mënu ko weesu. Sëriñ bi nag moom ni mu baaxoo, lépp lu mu defal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom loola xeeb na ko, ndax wax na ni liggéeyal sëriñ bi moo fi indi moo ko fi bàyyi. Ab yëngutoom akub dalam lépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha la. Moo tax muy woo di soññi mboolem ñi nga xam ne ñëpp rek seen yaakaar aju na ci maam Cheikh Ibrahima Fall, nu xam ne ndigal lii kat mooy li nga xam ne mooy sunu jaamu Yàlla, ñun ñëpp nu farlu te fekk si ko. Jëfi tey jure nag day gàcceel jëfi dem, loolu la Cheikh Fall wax, mooy lépp lu nu def weesu ko, won ko ginnaaw, bu nu ko xool, bu nu ko geesu, nan ko won ginnaaw te dëgmal li sunu kanam, te xam ne lépp war di yokk saa su ne ni mu ko bëggee te diglee ko noonu. Mu ne amul lu muy soppi, lépp li mu bëgg mooy ak yokk rek, nu yokk ko. Foofa la nekk, foofa la woo mbool njabootug maam Cheikh Fall gi biir réew mi ak si bitim réew. Tey nag la ñu am 17 fan. Ñu fi teew ñëpp gis nañ liggéey bi ni muy demee, ñi teewut it ñu ngi koy dégg. Sëriñ bi wax ne ni ngi def ab soññi si mbooleem koo xamante ni ki yaakaar gënoon maam Cheikh Fall, ak képp koo xamante ni ki ab soppe nga, ak képp koo xam ne kii rek am nga yaakaar si ne liggéeyub Cheikh Fall bii ban nga see jaare laq ngërëm. Sëriñ baa ngi lay woo fii si Jannatu Mahwa si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu àndandoo ndigal lii jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee, waaye si ak yar ak i teggin, ci ak dal ak yokk lépp rek mu méngoo ak li nga xam ne li fi la Cheikh Fall tënk aw yoonam wii, muy ak dal, ab yar ak i teggin ak nangu jëf. Ndax dañuy wax ne ñaari keno yi mu ko sampe mooy bëgg si waa ba yemaliwu ko dara ak nangu ko liggéey rek te Yàlla tax. Ñu xam ne it baatum ndigal mooy baat bi, lépp lu ñuy def lu mu rafet rafet na ko ndigal jiitu laytaay ko. Lii nag kenn ku ne xam ne ndigal la loo xam ne si Sëñ Tuubaa la jóge woon ñëw si maam Cheikh Fall, te képp ku fi mas a toogal Cheikh Ibrahima Fall nga ndigal loolu si ki nga xam ne moo fi toogal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ñaan Cheikh Modou Mountakha yàgg fi te yàgg a joxe ndigal, Sëñ Amdi Khady Fall yàgg a jëfe, nekk si kanamu njabootu maam Cheikh. Waaye sëriñ bi daal nee na mi ngi soññ ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mi ngi soññ taalibe yi biir réew mi ak bitim réew, mi ngi soññ daayira yi, mi ngi soññ kuréel yi, mi ngi soññ pay fépp fi waay nekk te yaakaar ne liggéey bi war nga see mën a am si ngërëmul Cheikh Rafal, sëñ baa ngi lay woote di la nekk, waaye lépp rek si ni ko Cheikh diglee te sakkoo ko noonu.
Beaucoup. Maa ngi doon menacer réalisateur bi en même temps, naan ko tëjal sa gémmiñ balaa ma lay soppi ngale.